Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi safoo Leerlu TV. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi bàyyi Fatoumata Bintu Rasoul, di nuyu le xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal Yàlla fi yàgg loolu te ond ak wér. Ca noonee te di ko ñaanal képp koo xamante ne rek xalifa généraux nga nekk ci mim réew. Di leen nuyu, ziyaare ci leen, jaajëfal leen. Amati mbégte nag di jàkkaarloog yéen fii ci Leerlu TV. Leerlu TV, leeral askan wi. Balaa ñuy sori, soxna Jaara Buso, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñu fekk fii ci tableau 40, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu mbokk internet Leral TV yi nga xamante ne ni ñoo ñuy suivre, di nuyu soxna Kiné mi nga xamante ne nii moom la ñu war a seqal jotaay bi. Di ci kanam tuuti ñu ñëwaat ci soxna Kiné, incha Allah.
Voilà, soxna Jaara, dafa mel ni de këf nga ko. Ñu ngi fi nga xamante ni moo di tableau 40. Tableau 40 nag, bu ñu fi ñëwee, dafa am benn soxna bu ñu fi indi, mu nekk jàmbaar, nekk une dame de fer, nekk une lionne, bokk nag ci ambassadrice yi nga xamante ni saa yu ñu waxee prison yi, xel dañuy dem ci moom, saa yu ñu waxee néew du doole yi, xel day dem ci moom, waaye tamit saa yu ñu waxee ndongo daara yi rek fii ci Touba, dëkk bu sell bi, xel day dem ci moom. Looloo waral nag ñu ñëw seet si ko ci sunu émission bi nga xamante ni moo bees sàkk da xew, muy sama kaddu. Kaddoom la ñu soxla, tax ñu seet si ko ci koñam. Soxna Kiné, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jaajëfal.
Asalaamaaleykum yéen Leral TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama wasila Serigne Cheikh Ndigal Fall, Yàlla yàggal ko fi si kanam Baye Fall yëpp. Tey nag soo leen gisee ma ñëw fii Tabla 40 indi fi sama émission, dama fee fekk ay bañkat, nekk nit ñu baax, ñu nangoo liggéey. Te Allo Dakar boo xoolee ni àddina yëpp ñoom ñoo ko ittewoo, àddina bépp si ñoom na ni am na lu ñuy suyee si àddina daal, moo tax ma ñëw fii.
Ñu gën a leeral, soxna Kiné, ci yow sax la ñuy desandi, kan mooy Kiné Fall?
Waaw, kan mooy Kiné Fall? Moom Kiné Fall mu ngi nii, nit ku xeebu la, nit ku xeebu la, nit ki nga xam ne nekkul nit ku tëju, nit ku ubbi ay portam la pour xool liy jëmale sunu gox ci kanam, pour xool liy jëmale Touba ci kanam ak ndongo daara yi ak ñëpp, lépp loo xam ne lu baax la, Kiné mu ngi ci.
Kiné mi ngi ci. Kiné, fan nga jaar, jaar-jaar bi xaleel, fan nga juddoo ci gàttal, fan nga doon jàngee, fan nga nekkoon, Kiné, ba suñu jonn Yàlla tey?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla Touba laa juddoo. Maa ngi juddoo Xayra, hôpital Sëñ Modou Bousso Dieng, foofu laa juddoo. Sam papa nekk taalibe Sëñ Modou Bousso Dieng. Jàng nag jaaruma si, ndaxte bi ma màggee, macha Allah, dama fekk samay parents seen loxo néew trop, si laa continuer di jaay, di góorgóorlu daal pour dimbali samay waajur.
Dimbali say waajur. Tey soxna Kiné, buñ doon ñëwaat ci benn activité boo xamante ni moom la mën naa ni waa Touba ñëpp xamee, muy social, lan moo dox sa diggante social, ñu fu mu juddoo, nan la demee?
Waaw, sama digganteeg social moom bari na bariwul, ndaxte man dama nekk jigéen boo xam ne bañkat laa, bañkat laa. Benn jour dama ñëwoon fii Tabla 40, fekk fi samay gaañ Aliou Ndaw ak yaawu Ousmane Touré ak beneen Ousmane bi, ñëw fii di leen seet. Bi ma leen seetee boobu, bu ma fàttalikoo, yaawu laa fekk, mu ni ma gaa yi nekkuñu fi. May ñibbi sama kër. Bi may ñibbi sama kër, dafa am kenn koo xam ne dafa tàggoo xelam, oto fiir ko. Bi ko oto fiiree, oto bi dafa daw taxawul. Après ñuy woo sapeur, ñu toog fa lu yàgg, woo sapeur, sapeur négligé ko. Ma jël ci samay responsable bopp ak sama li ma yoroon pour jaay, dem yóbbu ko hôpital. Bi ma ko yóbbu hôpital, ñu ni ñoom bu ko su fekkoon ni sapeur indi nañ ko, dinañ def seen responsable pour faj ko, waaye comme man maa ko fi indi, man maay responsable bi, man leen amul problème. Si laa nekk ak waaju wére di jooju ba Yàlla def dafa damm woon, Yàlla def ba mu tane, mu dem ñibbi seen kër. Waaye dama doon def tout li mu nekkee si hôpital bi, dama doon def lu mu bëgg, lu mu bëgg dama siy dox di si wax, ndax xam naa ne gisul yaay, gisul papa, wére dina wére di xel, xaw ma kenn kuy mbokkam. Man ma mbokkoo ko, jël ko def ko comme sama bopp, wat ko, wutal ko ay yére, nekk ak moom. Soit dinañ ma bind ordonnance, dama am lu ma ko jëlee, waaye damay dem pour sama yëfi bopp, lijjanti sama moyen bopp pour kooku noonu jug dem doxi ay soxlaam. Si loolu laa nekkee. Après xel mi day dem ak dikk, su ma ko laajee mu ni moom côté Fatick la jugee, affaire yooyu.
Si laa nekk daal, loolu moo ma gën a yokk si social, dugg si politique ak yooyu yëpp pour social daal.
Ci social politique dinañ ci ñëw, waaye xam naa dama lay bàyyi ak Soxna Jaara, moom it di suñu Linguère, moom it bokk ci Linguère yi. Soxna Jaara, bàyyi ma bàyyi laaj rek Soxna Kiné ba ci kanam.
Waaw soxna Kiné, ñu bëggoon a xam initiative bi nga jël yow, na affaire bi na la la dikkee, noo jékki-jékkee rek mu ñëw sa xel nga am envie di dimbali ay nit, dafa am looy xaar ci ginnaaw loo xamante ne ni yow yaa ngi ko ci séntu, wala sa xol moo rafet, wala yow ban affaire bi na la la dikkee idée bi?
Waaw soxna Jaara, wax dëgg Yàlla bi may def yooyu tamit séntuwuma si dara, ndax man mii rek social laa. Man mii rek social laa, yoruma tamit ay moyens yoo xam ne daf may waral ne man ku jàq dama lay dimbali, waaye sunu borom du la xañ lépp. Comme jànguma, Yàlla may na ma xel, Yàlla tamit may na ma doomu aadama yi, ba tax na damay ñëw si sama yërmande bopp rek pour engagé wu. Te mbir sunu borom moo def ni lépp loo engagé wu Yàlla dala siy fekk pour lu baax. Man loolu rek moo tax ma engagé wu si social. Social tamit xaaruma si kenn, xaaruma si kenn, damay def si sama moyen ni bopp ba koroog ma xam ne fii laa yem, ma xam ne fii laa yem. Des fois nag dina tar benn tar boo xam ne damay génn dugg si kilifa diine yi ak kilifa aada yi, diis leen seen bopp, seen moyen ni bopp ñu jox ma ko, man ma jug dox si. Ndaxte buñ bàyyee nit ñi nga xam ne danoo wéradi wala nit ñi nga xam ne danoo nekk si dëkk bi xamuñu lu leen war, mën na dem ba nga xam ne day gën a metti, mën na dem ba nga xam ne day gën a tar, te danoo nekk si jamono joo xam ne kenn talatul kenn, ndax dund metti na, crise bi metti na trop. Ku nekk yaa ngi xëy di dawal sa bopp pour loo dundalee sa njaboot. Gars yi sonn nañu, tax na parents yi ñu baree bari lijjanteetul seen doom yi, xamuñu si lu ñuy dugg, xamuñu si lu ñuy génn. Man nag si loolu noonu moo ma metti metti boo xam ne damay bëgg nit ku ne ngay dox sa waar si li nga nekk ba nit ñi xam ne koloon nga fiy jóge. Man si yooyu rek moo ma kii daal moo ma dugal si affaire sociale politique pour dimbali askan wi.
Dañuy gis ne aussi da ngay fi mel ne da ngay focaliser wu ci xale yi tamit.
Waaw, xale yi maa ngi siy def li ma man, ndax mënuma lépp. Damay lancer waale benn message ñi nga xam ne dañoo jël seen doom yi yóbbu leen si daara, buñ eggee jox ko sëriñu daara bi ni ko dama bëgg mu mokkal Alxuraan. Sëriñu daara bi soit xaw ma ñoo leen yalwaan loo, xaw ma ñoom ñooy dem di yalwaan, ndaxte xaw ma li dëgg-dëgg affaire yi. Waaye da ngay gis xale yi, taalibe yi 100% yi, soo demee marché Ocass am si yenn milieu yooyu dem, da nga leen di gis dañuy jël morsa di tooylu, maanaam 15. Soo leen laajee ñu ni ñoom ndongo daara nan, maanaam tamit dañuy nekk si ginnaaw di jël alalu jàmbur ñëw di ko joxe ñuy jaayaat affaire yooyu, te ba pare dan naan ñoom ay ndongo daara nan. Est-ce que ñi seen biir kër yi ñoom ñi bàyyi seen doom yi, est-ce que xam nañ ne ndax seen doom yi ñi ngi jàng, wala xam nañ ñoom seen doom yi li ñuy dund? Xale yu baree bari ñu ngi aw si yoonu sànku, te seen parents yi tey boo leen laajee dañ naan la diw ma nga daara ñu ngi jàng, te ñoom leerul leen ba xam seen doom yi ñu ngi jàng wala jàngul.
Te gëstu wuñ ko.
Kon loolu damay waxaat si parents yi pour ñu gëstu seen doom yi, ndax fii dañ fi gis xale boo xam ne ay 11 at, 12 at jàngul benn li ko li jàng bi ñu ko war. Tey boo ko laajee sax farul ijji, te xam na ni ñuy sàccee, xam na ni ñuy ginsee, xam na ni ñuy kosee. Am na ñoo xam ne tamit nekkuñu fi lu dul ay ndayu sàcc, dañuy yónni xale yi di aw seen sérieux, ñuy jël affaire jàmbur di sànq.
Ñoom ñoo leen di coacher.
Loolu nag su ma ko gisee dama si gar sama bakkan pour moom mu bàyyi loolu. Damay jaral may lijjanti kan moo lay jàngal, ban carte ngay jàngal, damay jug ma dem si sëriñu daara bi ma waxtaan ak moom pour ñu gën a bàyyi gone yi xel. Waaye ba tey tamit dafa gën a tar.
Yow daal yaa ngi ciy def sa kéemtalaay kàttan, mais gis nga ni dafa tar. Vu que yow que ni gis nga xale yi ni jeunesse bi, comme liñ naan wax ma sa ndaw tey ma wax la sa réewu ëllëg. Gis nga ni ndaw yi yow gis nga ni ñuy doxee, ñii ñu ngi quinze, ñii ñu ngi sàcc, te yow jàpp nga ne xale yooyu yow yaa leen mën a dimbali. Est-ce que yow loolu noonu am na ñoo xamante ne ñoo ngi la ciy jàppale, soxna Kiné?
Waaw, wax dëgg Yàlla li ma nekk moom kenn fekk seeguma si, du politicien, du état, du dara, kenn fekk seeguma si. En tout cas yor naa sama idée bi daal di ko def. Ku luy sama papa Cheikh Moustapha borom diwaan bu suñ bas, heure su ma nekkee dama koy woo ni ko si li laa nekk, mu encouragé mu jàppale ma si. Li ma gën a soxal nag mooy ñuy dugg prison.
Ñu nekk ci prison yi,
Waa nitu prison yi ñoom ñoo ma gën a soxal. Te tey ñuy góor di jigéen, te tey boo xaree sama xol bi da nga leen fekk ni man li ma bëgg tamit nit ñi ñu gën leen a jàppale wu leen.
muy góor di jigéen.
Ndaxte da ngay gis koo xam ne dafa nekk liggéeykat, soit chauffeur lay doon, kereeram xaw a gàtt, am permis, Embauchement su amee embauchement tey, suba du ko am. Léegi si lay tàmmee tux cigarette, après si lay commencé di tux leneen. Leneen loolu muy tux mën na ko jël perturbé ko, def kooku lu bëggul def.
Yàq ko, waaw,
Waaw, te ba pare tamit Sénégal dañuy def ni boo duggee prison benn yoon duutuñu la considéré nit.
Société bi dañ lay
Dan naan la dafa ñàkk jom, dafa ñàkk fulla, nangam ak i nangam. Soo amul duñ la considéré nit. Bu ñuy xewle duñ la ko wax, suñuy ngénte duñ la wax, bu ñuy céetal duñ la wax, duñ la considéré nit. Boo nekkee sax ndax ñu baree bari dañuy nekk seen taawu papa. Si ñu may fréquenté dugg prison ñu bandoone leen. Seen jabar yi dañuy tas.
Ñu dañ leen di marginaliser.
Seen jabar yi dañuy tas. Léegi si durant bi nekkee prison xamuñu ban problème moo leen tax a dugg prison. Te prison jombul kenn, ndaxte àddina on sait jamais, kenn xamul sa dund fan lay nekk. Léegi man ñooñu dama leen di sawar di leen taf sama bopp, di leen laaj lan mooy seen problème, ndax lu tax ñu dugg prison. Seen problème boobu su ma ko mënee saafara pour delloo si leen sama xel, ma delloo si leen. Ndaxte boo xoolee alcool amul njariñ, màndi gisoo ku màndi ba am avenir bu baax. Te am na ñoo xam ne gens moo leen dugal si màndi. Ñu bari dama leen di jege pour ñu bañ boo génnee prison bu ma yëgee ni diw, ndax damay dem boo ma xoolee man ñu baree bari dañ naan man woyu laa, ndax du ma fréquenté ku normal. Lii tax nag may ñàkk fréquenté ku normal, ñu normal ñëpp buñ àndoon ni dañuy normal, kon ñu dëng ñi duñ mën a baax. Man damay dem su ma nekkee réseau
Maanaam ñu normal ñi waruñoo, ñu normal ñi dañoo war di fekk ñi nga xamante ne dañoo anormal pour jële leen ci liñ nekk, pour indiwaat leen ci société bi.
pour xëcc leen indi leen si li nekk. Waa man soo ma xoolee réseau bi fi gën a tar foofu laay dem toog ngir xam ne xam man affaire yi nii, lii nan la ñuy def, lii lan moo tax lii, lii lan moo tax lii, lii moo lan moo tax lii. Ba démb am na koo xam ne am na 6 ans de prison.
6 ans.
Waaw, bi mu génnee ñu ngi ko jàppee si wàllu tux affaire bon yooyu. Bi mu génnee dañ demee seen kër ak yiruñ ko, dañ koo jàpp benn wëyu li fa nekk yëpp su lekk ja boolu jàmbur yi si lay añ, si lay reer, si kii. Xam nga loolu tamit dafa metti, ndaxte amaana jur doom dafa metti, kenn amul lu la neex si sa biir kër. Waaye soo yoree sa doom ba Yàlla nattoo ko prison, war nga ko fa mën a fekk, ndaxte jommul kenn. Dañ koo bàndoone ba instant bi nekkatul seen kër, jabaram dem na yóbbu ay doomam. Kooku li nekk si xelam yëpp, est-ce que du ko poussé waat tamit mu gën di tux wala mu gën di jël yëfu jàmbur?
Mu demaat, waaw,
Il faut nga jege ko pour waxtaan ak moom, xam na affaire bi metti na, affaire yooyu metti na trop si ñuy dugg prison génn. Ñoo ma gën a itteel man sama àddina jamono ji.
Nga bëgg leen indiwaat ci société bi.
Voilà, dafa di fàttali rek suñu mbokku internet yi safo Leerlu TV que ñu ngi ci seen biir émission Sama Kàddu. Tey nag ay kàddu soxna Kiné Fall lanu taataam si, waaye soxna Jaara, yow ak soxna Kiné fa ngeen jeexale rek fa laa jël këf ka yenu yóbbu dem nag ba fa nga xamante ni moo di prison bu Kaolack, maison d'arrêt de correction bu Kaolack, bu Fatick. Di nuyu sama gaay yooyu, di leen bégëp, di leen di ziyaar, di ñaan ña fa des yaa nañ génn ak jàmm, ñi nga xamante ni ña nga fa, sama gaay yi ñu gën a góorgóorlu. Di fa demee nag ci bépp maison d'arrêt tamit de correction boo xamante ni mi ngi ci Sénégal, ñëpp suñu xel day ñu dem si ñoom. Waaye soxna Kiné, léegi nii da ngay ñëw ci li nga xamante ni mooy détenu yi bu ñu génnee ci askan wi, mais nga jàpp ni est-ce que manque de préparation du am? Manque de préparation est-ce que amul ci ñoom? Bu ñuy génn, naka la ñuy génnee? Est-ce que jàppoo ni balaa ñu doon génn waroon nañ leen tàggat ci kaso yi, accompagnement am ak yu ni mel, nga xamante ni bu ñu génnee seen ñoom seen jëmm duñu beddi seen bopp ci askan wi balaa askan wi di leen beddi?
Waaw, soo loolu moom dëgg la, ndaxte benn jour mës na ma am cas boo xam ne dafa daw sama yaram, ndaxte dama doon dem di seeti di yóbbu don prison. Bi ma demee di yóbbu don prison, maa ngi am pour génne koo xam ne tëdd na 7 at kaso, te amaana sax liñ leen ko waxal moom def ko. Bis bi ñu demee ban ni ko sa peine dafa jeex, moom dañu moom pour mu desaat si kaso bi moo ko gënal mu dem génn. Xam nga loolu dafa metti, prison ni mu taree, ñu génne la nga ni nga desaat si kaso bi, li des si kaso bi moom pour mu tëddaat si kaso bi moo ko gënal pour génn. Ma xëcc ko ni ko lan mooy sa problème ba kaso ni mu taree, kaso ni mu mettee, ñu génne la tey nga ni des si prison bi moo la gënal pour nga génn delluwaat, war nga am doom, war nga am jabar, sa avenir mu ngi si kanam, lan moo tax yow nga ni des si kaso bi moo la gënal? Mu xamal ma ne affaire bi bi mu amee ñu jiim ko viol te defu ko, bi mu fi li mu fi tëdd, peine bi mu fi tëdd yëpp liggéeyul, tëddaay bi metti na, kenn fekk ko fi, du añ, du reer, du ndekki, du kenn ku ko loon lijjanti. Ki ko laan lijjanti dafa dem ba dafa maar lijjanteetu ko.
Mu toog di xaar Yàlla ba tey suñu borom sotti moom mu génn, waaye day xool ni comme nit ñi faalewuñ ko, mbokkam faalewuñ ko, bu génnee lan lay fekk këram, bu génnee nan la war a mel. Moo tax moom mu ni des ci prison bi di liggéey moo ko gën a moom dem génnaat. Xamuñu loolu dafa metti. Ma di ko waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba mu xamal ma ni moom dëkkul sax ci région bi, fi mu dëkk benn dëkk village la, ci ginnaaw ay sagata la. Bi ma ànd ak moom seen village, bi ma demee xëy na yaayam bandone wu ko, papaam bandone wu ko, waaye amuñu moyen pour dimbali ko yenn dimbali yi. Dañ naan dem ba foofu noonu, buñ bëggee gis seen doom dañ naan leen doo leen ko gis, suñ ko jëndalee lekk dañ koy jeex ba lekk ba duutu ko bëggati sax, jàllale ko ci biir, day mer pour moom dem ñibbi. Ñoom kon moom xam na ne ay parents sonn nañ, waaye sonn gi mu sonn moom comme caabi féete na ko ginnaaw, xamul nu ñu xam, jàpp na ni dañ koo bandone te bandone wuñ ko, ba nga xam ne moom des prison moo ko gënal génn. Tamit ma leen di lancer waale message comme ku Yàlla nattoo kaso banoo kaso, suñu borom moo ko bind, bind nit ñi, bind ñëpp, ña fa nekk ay nit nanu comme ñoom. Yàlla nag mënul bindandoo ñëpp normal, ñëpp baax. Famille boo gis am na ku dëng, am na ku baax, am na ku jubadi, am na koo xam ne dan naan bu loon mooma, am koo xam ne dan naan ah kooku kay bul wax ay waxam, kin naan bul wax ay waxam, nañ ko xëcc di waxtaan ak moom, di ko nopp ban man ni kii dinañ wax ay waxam. Si côté yooyu daal man moo ma gën a metti daal si sama àddina.
Xam nga prison aussi dafa am loo xam dañ leen koy nangul, lu si mel ni fuy yi ngay wax ak ñoom seen. Waaye te soxna Kiné, ñu ngi fi nga xamante ni moo di tableau 40. Soxna Kiné ñuy waxtaan ak moom ci émission bi la di sama kàddu. Ci sa kàddu say mbokk am nañ ci yoon, ci sa kàddu tamit say am di jàmm am nañ ci yoon. Looloo waral nag dañuy jël micro bi daal di koy yenu yóbbu nag ci ñi nga xamante ni ñoo la safoo, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu dalal fii ci muy nag jàmbaar yi nga xamante ni ñooy dawalkatu Allo Dakar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax tey kontaan ci ñoom.
Ñu ngi lay ziar bu baax soxna si.
Nuyu nañ la.
Sant bu baax a baax a baax.
Yow yaa tudd nan?
Mais Ablaye Fall, président Allo Dakar.
Ah ok. Tey ñu ngi ñëwoon fii ci tableau 40 bi. Ñëwoon ci jotaayu sama kàddu bi. Ñu bëggoon nga ay kàddu ci soxna Kiné mi nga xamante ne nii tey moom la moo ñu fi indi tey.
Dëgg la soxna si, ñu ngi leen ziar bu baax. Di ñaan suñu xam si mu yàgg loolu te wér. Di wax ni def nga li am solo ndax soxna si day jàmbaar, ndax suñu borom mën na ko xiir feneen. Fu ko njëkk xiir mooy fekk koo xamante ni dafa ku ñëpp daw la. Bu ko indaal si société bi, kooku lu am solo la. Te Kiné day jàmbaar, fii ñëpp la xam, amul kenn fii xaar ma Yàlla, ndax su ko neexoon day tom day nekk maama boo xamante ni du doxee ni mu doxee, oyof na, kum taxaw day jox ité ba ma sëkk. Surtout nag néew doole yi li mu waxee léegi si daara yi, ndax ku mel nii jëmm soxna su mel nii nekk si biir Touba, te gis ngeen xale yi ñi màjjaale si jóge si daara jox si kër ngay jàngale, mu xool idée boobu mu rafet trop, mu jëli ko dem ba sëriñ daara bi toog ak moom, fekk dellu si fexe ba xam parent ndaw si, parent yi taalibe bi, lu am solo la. Dafa yëmul sax si taalibe yi, mboolem koo xamante ni tey xool la wér wér di xel sax dina xool kii lu si mën ak lu si mën def ko si, te loolu donc amul ay moyens yu mu ko defee, te kii da nga ko war dooleel, doon koo jàppale. Ñun fii mu nekk mu Table 40 ab cër la fi am, ñun ñëpp ku ne am na si cër boo xamante ni jàpp ne yow rek cër boobu yow rek la ko jox, te ñëpp la ko mataleel. Li ma mën a xamal daal, li ma ñaan ñu dooleel ko fu mu bëgg ak Yàlla suñu àggale, ndax jàmbaar la, te heure bu xëy dem li muy xëy mooy ku mu dimbale ak koo xamante ñi yoon gannaaw mu xool lu ko indi si nit ñi, ndax li mu wax léegi doo am solo. Ku jóge prison tey xamul lu fa nekkee, nga ñëw sa xel war dellusiwaat, mu dem di jax sa yow, loolu nag xëy wax, waaye amul loolu gëm-gëm la am, ndax lu mu gëm moo nga indi fi tey jii. Ñu ñuy kuñ toogloo fii am fu ñu teg tax daa am fu ñu ko teg, moo tax ñu toog fi, tax ku nekk ay chauffeur lañ di daw Dakar Touba, uñ benn jot uñ benn temps bi nga ko may ji moom moo tax ak gëm-gëm mi moom moo tax jox ko. Kon soxna Kiné, ñee ñaal ñee lay encouragé li nga nekkee gën a dem te bu ragal, ndax fi nga mu dëkk Serigne Touba bi li nga fi nekkee ñëpp xam nañ ko, muy taalibe yi, mu ñu wër ñi, muy ñëw doole ñi, muy ñi nga xamante ne ji ñu war a jàppale ak ñu war dimbali la. Nga dem idée bii tey bu ñëwee Touba benn jigéen yaa fi def benn jigéen boo xamante ji te lu ne ko dégg gëm-gëm moo si may. Kon gën la jàpp gën a dëgër, ndax lu baax du yomb, soo bëggee dem gëm-gëm rek mooy am, te loolu xam nañ ko baax, ndax ñu fi nekk ñëpp ah ab cër la jox. Bi ñu da nga ñëw fii dañ ko rafetlu lu baax a baax, ndax fi nga am fi nga nekk muy Table 40 tey ba dee marché Ocass lu raw li am fi nga am, nga dem foo ma dem lu raw fi nga am, te loolu suñu borom moo la ko may. Kon li may ñaan daal, Yàlla suñu Tuubaa taxawu, gën laa may wér, gën laa jàppale ba fi bëgg ak su moom àggal, tax gëm yaa ngi si yoon wi, te Yàlla su moom jàpp gën laa taxawu.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal ci témoignage yi, rafet na trop, macha Allah. Sëñ bi, noo tudd?
Man Aliou Ndaw laa.
Ñu ngi lay nuyu d'abord.
Maa lay fay lu bari, soxna si soxna.
Yaa ngi tudd Aliou Ndaw.
Aliou Ndaw, waaw.
Aliou Ndaw, yan kàddu nga mën a teg ci kaw soxna Kiné d'après lim fi wax yëpp?
Waaw, soxna Kiné de moom, maanaam li mu wax moom, dañ naan lu baax moom du doy, waaye lu ñu wax ci moom rek, luñ bàyyi moo ëpp. Moom bañ ko xamee ba tey moom, yaakaar naa ne ci liñ ko xam benn la, mooy jëf ju baax, yaatal ci lépp nag, ci fànn yëpp. Waaw, boo nee ci côté politique bi, da ngay defe ne ñuy politique rek la fi nekkal. Nga dem ci ñeneen ñi, foo dem rek da ngay defe ne ñooñu la fi nekkal. Waaw, xam nga loolu tamit nit ku yaatu mooy doxee noonu. Wax dëgg Yàlla, moom daal lu baax ci lañ ko xam, tey social ci lañ ko xam, dimbalee yéen ñëpp jàmm, nit ñëpp la daal. Moom man moom dama bokk ci moom, moo tax sama man, waaw, mënuma wax lu bari ci moom.
Ndeysaan.
Macha Allah.
At boo sooree xol bi day tooy.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Sëñ Aliou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ah, man ngeen la al micro bi aca.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Ñoo tudd?
Mama.
Mama.
Mama Ka.
Mama.
Mama Ka.
Sëñ Mama Ka.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar lu bare bare.
Waaw, alhamdulilah, barakalla, macha Allah.
Sëñ Mama, loo ñu mën a waxal ci soxna Kiné?
Soxna Kiné, liñ mën a wax ci moom bari na trop. Ndax day jigéen joo xam ni presque man ngeen dafa mën góor. Day jàmbaar, di bañkat. Te ku di bari bëgg-bëgg. Te li mu bëgg nii instant bi toll, lii muy def nii lu jafale si mim réew. Tànneef moom, bu ñu fi tànnee ñi nga xam ne si ngay topp si ñi nga xam ne ñoo néew doole, nga topp leen pour seen taxawaay gën a rafet, kooku dañ koy sant. Dina am fayuk àddina, dana am fayuk àllaaxira, ndax loolu suñu borom a ko santaane. Waaye fekkee da ngaa jug di ànd ak ñi nga xam dañoo am doole, kon doo mos a xam li xew mukk, ndax da ngay tax ñu koy dem rek, loolu day indi réer. Moo tax fas-fasam gii mu def ak jom-jomam gii, Yàlla na ko suñu borom jàppale ak yéen ñi nga xam ne yéen la nekkal, muy Leral TV, muy télé bi, kooku Yàlla na suñu borom jàppale, ndax bis bi rafet na. Teyit te nim ñu bettee sax moo tax mu mel nii, waaye kon bis bi dañ ko gën a taaral ba mu gën a jëmmal lii, ndaxte lu mel ni donga daara ak nit koo xam dafa nekk prison ak yoo xam si man si tolof tolof la, en tant que loo xam ne dañ naan góor si war taxaw, jigéen ñëw taxaw si, bàyyi léppam ñëw taxaw si ngir di ko def, kooku moom loo ko jaajëfal rek doyul. Kon nag ñun ñu ngi si ginnaawam rek, lu mu nekk ña nga sax, lu mu nekkul nekkuñu sax, ndax li mu nekket lu baax la, te képp koo xam ne da ngaa bëgg a def lu baax, kon war ngaa mën a topp si ginnaawam jàppale ko, ndax bañkat la, te bañ moom ginnaaw jigéen a koy def moom, ku jug war nga koo mën a jàppale. Man am ma si leneen lu may mën a waxaat nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Ñu ngi lay bëggoon nañoo sànni seen kàddu, mais xam nga am na ñoo xamante ne nii dinañ bëgg a wax mais duñ mën a wax, mais amoon nañ yéene vraiment waxal la li nga xamante ne nii mooy say baax baax, te liñ fi wax yëpp aussi dégg nañ ko. Bien vrai que femme bu ambitieuse nga, li nga bëgg xam nga ko, yal na la si Yàlla jàppale, macha Allah. Mais soxna Kiné, fi ma bëggoon a ñëw ak yow rek ci li nga nekk nii, des fois dooy toog xalaat ne lii nga nekk lu risqué la wala genre?
Waaw, li ma nekk moom vraiment risque la, lu tar la tamit, ndaxte des fois damay dégg kàddu gu metti, damay dégg kàddu gu neex tamit. Ni may dimbalee ni ci prison yi tamit, noonu laa yóbboo waate police, ndax ci li ma nekk. Ndaxte damay fréquenter góor, wax naa leen ko sama biir wax, duma fréquenter jigéen lu bari. Di sant bu baax nag soxna Momy Fall, lii lépp moom la, moom moo tax ma ñeme, ndax man xeebuma dara, lépp loo xam ne su ma ko liggéeyee dinaa ko liggéey pour dimbali samay waajur, man dama siy nekk. Duma fréquenter jigéen, góor ñi lay fréquenter. Ñi ngeen a nekk sama.
Da ngay daw jigéen ñi daal, soxna Kiné, loolu da nga koy wax lu bari, da ngay daw jigéen ñi.
Waaw, jigéen bu ma kulul sama yaay ak moom i du ma leen fréquenter, ndaxte Li waral loolu mooy fii jigéen Touba, xasuma leen nag, damay jégalu bu baax a baax, ndaxte am na wax joo xam ne borom xel moo ko war a taataan.
Lu waral loolu?
Ñiy xëy di ñafe ji daa bariwul, parce que ñiy xëy di toog ci taatu garab yi moo ëpp pour ñiy xëy dem liggéey ji. Ndax boo xoolee suñu génération bi léegi, liggéey jànq sax dañ koo dépassé seen bopp, dañ koo dépassé seen bopp. Ñi ngi toog, ñi ngi bëgg iPhone, ñi ngi bëgg sëwa, ñi ngi bëgg a sañse, ñi ngi bëgg a nekk jigéen boo xam ne daal mooy loolu. Léegi nag soo leen di fréquenté, comme am nga jaar-jaar, Mën na noo dem a dem ba xëcc la yow si li ñuy dund.
Bañ a ànd ak ñoom yow moo lay gënal.
Moo may gënal, waaw. Am naa nag ay àndandoo ni kafre, comme man jigéen laa, mënuma leen a dénnee sama bopp. Waaye comme fait ñi may li ma mën a composé ak ay Aliou Ndaw wala góor ñi, mënuma ko composé ak jigéen ñi, wax dëgg Yàlla.
Ma déggaat aussi ci sa wax nga ni da ngay dégg ay critique.
Waaw.
Ñi lay wax loo ay genre di la sànni ay xel lu nekk ñi la koy wax, mais yow loolu du lay def dara de critique yooyu?
Non, du ma def dara, ndax lu tax du ma def dara? Sama yaay xam na man maay kan. Sama nijaay Assane Fall xam na man maay kan. Sama papa Cheikh Moustapha Mbacke borom diwaan xam ma man maay kan. Te képp ku ma jaxasool di nga xam man maay kan. Ñi may sànni si ginnaaw baatu ginnaaw mënul ñàkk, xëy na dañoo xamoon man maay kan. Te comme jigéen laa, xamuñu man li ma bëgg ak fi ma jëm, mënuñu mën a comprendre, ndaxte jigéenu Touba bokkuñu ñi nga xam ne ñooy fréquenté góor ñi. Fu la fekk yaa ngi togg ak góor. Des fois ñoom ñi dañuy jóge Dakar teg ma seen kanam oto yi dem di yóbbu ay yóbbante. Xamuñu, dañ naan ah waa oto bi wàccee na ko 406 bu gris, 406 bu bleu, bu ñuul, lu nekk dañ ma koy waxal. Des fois dañuy ku mel ni Ousmane Touré day ñëw di yóbbu ay yóbbante, damay yéeg si kanam mu wërale ma Touba gépp di joxe ay yóbbante. Fii ba Mbàkke ñoo ma fi ànd ak ñoom. Te samay nit nanu, samay xarit nanu, samay mag nanu, sekkuñu dara, waaye teewul lu nekk laay dégg.
Dëgg la. Kon ma delloo soxna kàddu gi soxna Ndaak.
Waaw, soxna Jaara, soxna Jaara de yaa ngi yow këf nga, waaye dama la koy nangul. Man fan laay jëm ak ki nga xamante ni moo di soxna Kiné, ndax it di nga ci njeexitalu waxtaan bi lee di émission bi lee di sama kàddu. Ci say kàddu rek, soxna Kiné, da ngay yëngu ci politique ah, soxna Kiné?
Waaw, damay yëngu si politique.
Waaw, léegi yéen nag dootuñu la may dara, maanaam neexalante kii bi nan ko soxna Jaara nañ ci pare. Léegi ñëwal question réponse rek, da ngay yëngu ci politique?
Waaw, damay yëngu si politique.
Kan ngay politiqueal?
Man instant bi moom nekkaguma si kenn.
Nekkagoo si kenn?
Waaw.
Kon yow yëngoo ci politique?
Non, ndax Malick Gakou laa doon àndal.
Malick Gakou.
Waaw, su may dugg si politique dama gis jigéen Touba yi, macha Allah, chaque alxames dañuy génn di bale, dañuy dem ba dutuñu amati ay bale. Loolu moo ma gënoon a métti. Ma dugg si Malick Gakou, mu financé ma, ma jëndee ko ay bale, ay bassan, ay omo, saabu, ni leen kaay leen ma wan leen yoon bi. Léegi saabu yi da ngeen koy jël par ñetti saabu, ngeen jaay ko 100, jaay ko 100 ak 10 dërëm. 10 dërëm bi mooy seen intérêt. Léegi da ngeen koy dajale seen pot, boo leen demee ba si biir di ngeen mën a am loo leen defar seen bopp. Su lee omo ñu jaay 600, 600 boobu dañ koy jël pour dajale ko, bu ëllëgee dinañ leen mënal dara. Su ma demee wut ay mbubb, après ñu boole maag ma dikkee ñaa mu joxoon ma fi ay mbubb yu bari, ma tuuse ko jigéeni Touba yi. Bu dee xaalis
Kon daal jóge nga si ci Gakou dem ci Madické.
Waaw, ndaxte li tax
Yow man nee nan ma ci wewu bay ni ma Kiné mi xamul fu muy teg tànkam, maanaam da ngay transhumé rek, Kiné.
Waaw.
Transhumance rek ngay def ci politique.
Waaw, loolu moom dinaa la si faral tontu. Ndax man ban nga dégg Kiné Fall dawal sa oto ñëw, damaa bëgg ñu ànd liggéey. Nan na ni àndee liggéey? Dimbali askan bi. Léegi man bu ku ni ma dañuy liggéey pour dimbali askan wi, damay dem si. Waaye su ma demee ba xam ne yow mii liggéeyaloo pour askan wi, pour politique sa bopp, damay dem. Man looloo tax moo gisee ki ne kii la àndal tey, ki ne kii la àndal suba, ki ne kii. Waaw, loolu day am, ndaxte am na ñoo xam ne dañ may xëcc seen bopp ba pare, man li ma bëgg duñ ma si fekk si. Te politique politique la, amul mbaake mbaake bi, amul busa busa. Boo nee politique da ngay politique. Politique lan la? Pour dimbali sama askan. Koñ ba ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, dama bëgg def fa lu rëy ba bu ma fi bàyyikoo, xaw ma ma faatu, xaw ma leneen, ñu naan man taxawal naa fi lii. Kon boo ma ñëwee xëcc ma si politique, nan ànd liggéey, dinaa ànd ak yow soit ba koroog may gis liggéey bi. Bu ma gisul liggéey bi damay daw. Moo tax ma toog nii.
Waaw, léegi d'accord, question réponse. Kon jamono yu ñu toll, Kiné àndut ak benn politicien.
Ànduma ak benn politicien.
Kiné, yow am nga base politique?
Am naa base politique.
Ah.
Macha Allah.
Kumba Kiné, dégg naa da ngay takkale, amoo ay nit de.
Ak maa am ay nit, bala nga ko woon a xam nga war maa woo si politique.
Local bi passé, foo ko àndaloon?
Ànduma kenn.
Da ngaa toogoon?
Damaa toog, waaw.
Daal législatif yi ni jëm, foo jëm?
Maa ngi xool rek.
Gisagoo?
Gisaguma, waaye xam naa Yeewu Askan Wi daal xaw nan maa doy tuuti.
Yewwi Askan Wi laa dégg.
Waaw.
Ah mais soxna Kiné, révélation nga def de en direct. Soxna Kiné nee na loo wax?
Yewwi Askan Wi xaw na maa jox tuuti pour ma ànd ak ñoom, ndaxte seen liggéey, ndaxte président Sonko dafa def lu jafe. Man bi ma ko njëkkee gis, ma xam lu ma wax. Yoruma lu ma joxe pour defar Sénégal moo ma ñor. Loolu rek, baat boobu rek moom ma wax, dafa nekk loo xam ne day des ci man.
Kon yow, mais yow yaa tey jamono jin toll yaa ngi wax ak ñoom, yaa ngi Lami Sonto mi ngi am sa digganteeg waa Yewwi Askan Wi.
Waaw. Ndaxte Yewwi Askan Wi, sëñ Fallou Mbacke, sëñ non sëñ Modou, sëñ Kara mi nga xam ne moo nekk xayra, woo na ma, boole ma ak sëñ Fallou.
Sëñ Fallou nag avant muy nekk si Sonko, maak moom danoo amoon fin aw ba ma ko waxee dani ma man amuma benn problème, ñoo ngi jéggalu nan ànd, jox naa sama loxo pour ñu ànd liggéey. Dama ne ko woon man maa ngi xool. Waaw, maa ngi xool. Waaw, maa ngi xool.
Yow ak li nga fi tagg Yewwi Askan Wi yaa ngi
Waaw, non, ndaxte Yewwi Askan bi yaatu na, am na fu ma ko mën a jaar pas Sëñ Fallou, ndaxte xam nga mën na ma wax ndax wujj ji woon naa Sëñ Fallou, ñu ni moom kat demoon na si Sëñ Fallou, waaye ba léegi joxaguma sama loxo Sëñ Fallou ni ko nan ànd liggéey.
D'accord.
Waaw.
Waaw, ci Yewwi beeg fas boobu noonu sax nag, soxna Kiné la ñuy desandi, parce que sànq say biir wax, souvent damay gis ni tu da ngay pointer du doigt jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekkee dëkk bu sell bi la di Touba, ndax souvent dañuy dégg ngay ñëwaat ci ñàkk liggéey beeg yooyu, mais nga jàpp ni tamit loolu ndax du dëkk bi moo ni bindoo. Boo demee marché Ocass, est-ce que jigéen ñi ëpp ñu fa? Tey boo demee ci hôpital yi, est-ce que jigéen ñi ëpp ñu fa? Est-ce que jàppoo ni tamit ni jigéen ñi au contraire ñi ngi ci waar wi?
Waa, jigéen ñi ñi ngi si waar bi, ñi ngi si waar bi, waaye marché Ocass ñi ngay xool ñiy tës tësi, waaskatu jën yi, jaaykatu jën yi, jaaykatu lujum yi, xaaj bépp dañoo am jëkkër, ay boroom kër nañu. Ñu tax nag ñuy gën di yokk di daw seen njaboot yi. Waaw, ndaxte man dama loon man waas naa jën, jaay naa lujum, def naa lu nekk.
Léegi xam nga nag nu ñuy def, soxna Kiné, comme it waxtu baa ñuy xoj, mais question bu mujj bi rek mooy dañuy ñëwaat un tout petit peu ci sa jaar-jaar. Tey soxna Kiné, askanu Touba bi lay déglu doon na leen neex ñu xam benn mbir boo xamante ni dund nga ko ci activité yi ngay def, mu metti la, nga tëdd ay guddi di ko jooy ba tey jii nii, ku la boo ko doon dundaat mën nga ni doon na war a mën a ñàkk ci sa dund, lan lay doon?
Waaw, am naa loo xam ne nag metti na ma torop sama jaar-jaar si loolu, ndax dafa am benn waay joo xam ne dafa jóge woon Mbàkke, man ma jóge Mbàkke ay minuit moyen, ndax li ma leen wax rek, lépp loo xam ne su ma ko defee tamu lew dinaa si dimbali samay waajur, maa ngi si. Bi ne événement des na une semaine, ay pose ongle, pose xef laa doon def. Léegi bi may wàcc dafa tommanteeg ma dugg si oto, gaa yi foyete. Biñ foyetee fekk si benn waajoo xam ne du waa sax paa la, fekk si moom poon.
Ci même oto bi nga yéeg?
Waaw, biñ fekkee si moom poon, ñu wàccee ko, man ma wàcc. Bi ma wàccee moom tamit da xam naa dafa màndi woon, tàggoon na ak sago. Léegi biñ ko teewee mi ngi wax waxu ko màndi. Paa bi am naa si moom yërmande tamit, yërëm naa ko daal te bëgguma ko fa bàyyi. Ma ne man damay des ak paa bi. Léegi bin ñoom bin affaire bin kiiwee ba nga xam ne fees na, ñoom ñuy dem di yóbbu si pour yóbbu leen ñu fanaani ji. Ma ànd ak paa bi pour dem fanaani foofu. Léegi bi ma ñëwee ñu ni ma yow jàpp ñu la, defoo lu lay jàppe, lan moo tax nga ne doo fi bàyyi gi? Ma ne man duma ko fi bàyyi ndaxte xaw ma lan la. Ñu toog ba ay 2 heures doos bi dañ, ma ne ko papa, ma lan moo la xiir si lii? Si laay defee lépp, su ma màndiwul du ma mën a liggéey. Ma wax ko, mu ni ma moom mi ngi dëkk si kii yi ay côté saam si kaw. Léegi ma waxtaan ak policier bi ni ko comme moom pon rek ngeen ko jàppee. Mun ma waaw, pon nañ ko jàppee, waaye mënuñu ko bàyyi, fu mu jaar day fanaan. Ma toog di ñaan, ñu ni ma kan na joxe 3000, ma yëkkati 3000 joxe ko. Après ma jël taxi yóbbu ko mu dem ñibbi. Léegi bi ñuy ñibbi man 600 laa dese. Bi ma waxee taxi bi, taxi ne ma usine xorom laa la mën a wàcce, mënu ma dugg si biir. Léegi bi ma wàccee si taxi bi dem, dama daje ay boo yoo xam ne ay xale yu góor yoo xam ne xam nañ ma, ñu topp ma di ma yuuxoo caga bi, caga bi, caga bi, heure bii ngay dox, heure bii ngay dox. Loolu metti ma, metti sama yaay, sama yaay di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg. Ba tax na tamit si nañ am ñoo xam ne ba léegi ñu ngi may tuumaal baat boobu noonu, te baat boobu noonu ñoom xëy na heure bi ma tëdd si wala heure bi ma dem ñëw foofu comprendre ñu si nañu continuer di ma waxal baat boo xam ne neexu ma te du sama jikko. Ba nga xam ne fan yi rek laa si yóbbu ay xale yu góor prison, dama koy jooy tamit ndaxte déjà metti na ma metti.
Mais Kiné, yow Kiné yaa ngi bëgg a contradictoire, parce que mënoo ni da ngay génn ci ay nit kaso di dugali kaso. Léegi mbir mi mooy baat boobu noonu ñu lay wax te mu nekk mën naa ni loo miin, parce que c'est pas du tey nga ko dégg, du démb, miin nga ko. Donc yow war ngaa am maturité boo koy gérer, parce que war nga maturité ndax yow personnalité nga ci dëkk bi tamit ñu wax ko. Waaye Kiné, xam naa danga may jottalil Maam Jaara ma lee sama micro, moom it mu daal di tàggatoo ak suñu mbokk yi rek ba beneen émission wu sunu kàddu wala sama kàddu.